فاز الذين حافظوا على سيام زين أغلق باب للإيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد، mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di baalu xaq ci weeru màgg wi di shahru ramadan al mubarak, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu mboolem jëf yi nga xam ni ñu ngi ko siy jëf ci yërmandeem, mu yërëm ñu, te it ñu koy ñaan mu jéggal ñu mboolem rëcc rëcc yi nga xam ne jot naa wéy, te rëcc rëcc yooyu yëpp di aju ci matadik doomu aadama. Ndax doomu aadama yi saa mën naa am ak farlu lool ci li ko war ci digganteemu boroomam, waaye yii saa tamit mën naa am ak négligé lool ci li ko war ci digganteem ak boroomam. Loolu day mel ni tabi'a ak doomu aadama la, loo xam ne suñ boroom dag ko mooñaale. Waaye ala kulli xaalin, wala xad karam naa bani aadama, suñ boroom dafa teral doomu aadama. Teral gim ko teral moo tax mu indi ay tur yoo xam ni tur yooyee dafa war di fonctionner, dafa war di jëf suñ boroom. Bu nee xafuur la, sabuur la, rahim la, xaafir la, wa ma ila dalik. Suñ boroom kuy jéggale la, aj muñ la, aj yërëme la. Nga xam ni kon kuy jéggale moom, comme ni ñu ko baaxoon waxee rek, da nga gis ko tooñ. Kon wóor na ko ni jaamu yi moom ñun mën a tooñ lan, moo tax mu jël boppam boole ko ci ay turam, ci ay turam mooy xafuur ak xaafir. Xam na ni tamit doomu aadama yi ku nekk ak ñoom am na loo xamante si nii daa doy waar lool. Moo tax suñ borom takkaayoo maanaam sabuur ak sabuur, nga xam ne suñ borom sabuur la, muñaakoon la. Kon yooyu yëpp jaam bi li ci am solo rek bu jëfee aw ñaawteef wala safaan bi, na delluwaat ci boromam, xam ni kat am na borom. Ndax rot na ci xadiisul qudsi yi, borom bi subhaanahu wa taala wax ni jaam bi kat bu defee bàkkaar, fa alima anna lahu rabban yaxfiru dunuba jamia, fa mun mooy xadis ba, waaye dafa wax ni jaam bi su defee aw njuumte bàkkaar, xam ni kat am na borom bu ko bind, am na borom buy jéggale, bu ma jéggaloo ma jéggal ko, bu ma jéggaloo ma jéggal ko. Nga xam ne noonu la toppee xadis ba ba xadis ba jeexee. Kon jaam bi xalaa kulli xaalin lu mu mën di def ci bàkkaar, lu mu tuut tuut, na daal delluwaat ci borom. Ginnaaw loolu, ku nekk xam na ni weer wi ñu nekk, waxtu wuñ koy waaju dugg ak buñ ko duggee ci njëlbeen gi, laaj na ay soññee yoo xam ni daf ñuy firndeel màggaayu weer wi ak weer wi importance bi mu am ci ab jullit ak xikma bi tax borom bi subhaanahu wa taala farataal ko ci ñun ba ci wér gu yaramuk doomu aadama. Moo tax ñu indi leen tomb Ramadan ak njariñ yi nga xamante ni moom la am ak jullit bi bu ci nekkee li nga xamante ni noonu la war a muñee ci yu baree bari.
Jullit bi, sun boroom dafa farataal ci moom koor. Kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum. Sun boroom dafa wax ni dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Ñoom ku nekk amoon na sa façon koor yi, waaye am na xikma bu tax borom bi subhanahu wa taala farataal ci ñun bu wuuteeg ñoom. Ndax ñoom am na si ñoo xam ni fatara zamaniya amuñu ko woon, maanaam diir boo xamante ni moom leen naan ñaari waxtu yi wala ñetti waxtu yi wala ñeenti waxtu wala juróom waxtu yi, déedéet. Am ñoo xam nañ ko yëgoon rek noonu lañ koy defee, am na ñoo xam sax benn waxtu. Waaye comme nii ñu ko fartaale, nga xam min tuluu'i samsi ila ghurubi sams, bi jant bi fenkee ba bi jant bi sooyee, diggante boobu la ko suñ borom fartaal ci ñun, la ko digal ñu koy defee noonu ak yi ci ak yëpp, xam naa danañu ci biir waxtaan wi. Waaye xikma bi tax borom bi subhanahu wa taala farataal ci ñun mooy ci biir aay ba laallakum tattaquun, ngir ngeen ragal borom bi subhanahu wa taala. Xam na ni ab jullit bam ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, kooku moom ab jullit lañ koy considéré, ab jullit lañ koy jàppe. Te buñ ko jàppee jullit, xalaa kulli xaal dana jàpp ni kii moom ku ragal yàlla la, kii moom ku ragal yàlla. Waaye nag suñ borom moo xool ak xam la nekk sa biir xool doomu aadama yi. Yii saa ab jullit mën naa wax loolu, fekk ni yoo am na lum namm ba tax mu wax loolu, xëy na mën naa bañ a doon xaqiiqa ba dëgg-dëggi lim namm ci ashhadu an laa ilaaha illallah. Moo tax suñ borom indiwaat lii dinu dabaatal ci suñ baat yooyee ñu waxoon, mooy ñaari baat seen yi. Ndax buñ xoolee lislaam ci njëlbeen, ñi ci doon dugg ay façon lan. Am na ñoo xam ni dañoo gis mbaaxu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu dugg ci lislaam. Am na ñoo xam ne dañoo gis neexiti lislaam ñu dugg ci lislaam. Am na ñoo xam ne dañoo gis neexiti alquran ñu jaar ci lislaam. Am na ñoo xam ne nag ragal ginnaaw ak ragal baat ñoo tax ñu dugg ci lislaam. Ñooñee sa ñoo ñëpp am na ñoo xamante ni dañ leen ci tuddee ay naafeq. Naafeq yi nag borom bi subhaanahu wa taala moo leen mën a xam, waaye lislaam moom ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy séq yow moom mooy boo waxee ñaari baat seet yi, kon ab jullit lañ lay considéré. Léegi nag bu la considéré ab jullit, jàppee la ab jullit, kon faaw ñu xool lan moo lay orienté ba nga mën a doon jullit dëgg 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 dëgg, ak li nga xamante ni moom la suñu borom na ci yow mooy lu mel ni koor moo lay orienté. Ndax boo xëyee suba wóor nañ lekkoo naanoo te kenn dong moo la ko defloo, moo tax nga koy def, defoo ngir kenn ku dul suñu borom, kookee da nga delluwaat ci moom. Te koor yëg-yëg yi nga am ba tax ngay mooy suñu borom, wala ba tax am xol boo xam ne da ngay jàpp ne sax suñu borom am na moroom, yooyee koor da koy rey ba nga xam ne da ngay mujjëw sa yëg-yëg yi nekk ci biir lépp suñu borom rek lay delluwaat. Ndaxte kat li ko waral, li rey sa yëg-yëg yi kat tax nga koy def suñu borom la subhanahu wa taala. Kon koor dafa nekk loo xam ni lu am solo la. Ba tax na wax na ni bu ni taarif di xamle baatu koor mooy ramadan, shahru ramadan. Ramadan bu koy xamle, am na ñu koy xamle ci baat bi mooy dafa bàyyi ko ci ramb bi fii duum. Duum ku nekk xam na ni benn dafa lakk ak mat dem ba jeex duum ba des fa, wala mu lakk aw sagar dem ba jeex duum ba des fa, wala mu lakk yeneen ak yeneen dem ba jeex duum ba des fa. Léegi nag dañoo wax ni koor dafay lakk bàkkaari doomu aadama, dafay lakk bàkkaari doomu aadama mu set wicc, ba tax na moo tax ñuy tuddee ko Ramadan. Loolu kon lu am importance la. Ba tey bokk na ci baatub Ramadan boobee, boroom xam-xam yi dina wax ni dafa tëggoo raa, miim, baat, alif, nuun. Mu wax ni arraau ridwanullah. Pour ñu mën a xam koor dëgg dëgg dëgg, laata ñuy dugg ci biiram sax, baat ba rek njariñum am yim làqu ba tax jullit bi mën na ci am saadatu daare, texe àdduna ak texe àllaaxira.
Ak lu ëpp ci loo xamante ni moom la doon sàkk ci ay adduna, ci addunaam, buñ doon ko wax mooy tey jii ay milliards nit ki mën na ko amee ci koor, ndax lii may bëgg lim fii moo ëpp lool. Raa gi ci Ramadan mooy ridwanullah, li muy tegtale mooy ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla, mbokk yi, daal na ko suñu borom defal, ndax ku nekk ci ñun moom lay ñaan. Boo xoolee ahlu tasawuf, seen ndog gi ndog àdduna jublu àllaaxira, jublu borom subhaanahu wa taala, lu ko waral ngërëmal Yàlla dong lañu sàkk, du leneen. Cheikhuna Cheikhul Xadim xaadalahu llahu Maxtaar la, ku nekk gis na jaayante gim jaayante woon ak yonent bi alayhi salaatu salaam, ak ci njëlbeenam nim daan xencoo yoonu gaa yu baax ñi. Ci mujjam gis na nim leen rawe. Ci njëlbeenam bi ko soxna Jaaratullah Mariam Busa radiallahu anhu waxe, anha waxe ni ko min da'bi saalihin qiyaamu layl, bokk na ci aaday gaa ñu baax ñi taxawal guddi. Wax na ni boobee la Seyxuna Seexul Xadiim xaada lahu llahu maxtaara la noppeetee nelaw guddi, di taxawal guddi, di naafile, ak donte tut tànk la ci zahir. Kon ci njëlbeenam la jaayante bokk sa gaa ñu baax ñi, bokk sa ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom féetale boppam. Kon jaayante googee nga xam ne ñoom ñépp lañ ciy bëgg moom mooy ngërëmal Yàlla, te sëriñ bi bind na wax ni ngërëmal Yàlla moo am na ko, am na ngërëmal yonent bi ak yu mel noonu yépp. Kon koor daf ñuy may ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Ba tey bokk na ci jagleel yi bu ne Ramadan raagi mooy loolu, ñu ñëm ci miim gi. Miim gi li muy tegtale moom mooy bëggu borom bi subhaanahu wa taala ci jaam bi. Dañuy faral di wax naan nga fexe buur bëgg, ngay bëgg buur, fexe buur bëgg la moo gën. Ngay bëgg buur, fexe buur bëgg la moo ko gën, te tamit dëgg. Borom bi subhaanahu wa taala mën nga koo bëgg sa xol, waaye yii saa mën ngaa defe njuumte ba loolee ci ahlu tasawuf ñoom seenub dox. Xam naa loolu dafay laaj ay teqale. Am na lu baree bari yoo xam ne buñ ko defee rek mën na noo far seenu tur sax ci gaay Yàlla yi. Bu la sun borom xasee bëgg nag, loolee mu dutu amati, ndax borom bi bu bëggee ab jaamam bëgg gu wér goo xamante ni jaam bi liggéey na ko ba mu am ngërëmam, bëgg ak ngërëm la day ndajaloo daj kapp asamaan, malaaka yi siiwal ko ci, mu daj kapp asamaan ba ci asamaan si mujj day daj kapp kaw suuf. Ndax gis ngeen fii ci kaw suuf góor Yàlla yoo xam ne seen tur nin kawee ci lislaam ak nin mel ci lislaam, ku nekk xam ne loolee dafay tegtale bëggug suñ boroom ak bëggug ak ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Ndax suñ borom bu xëcee bëgg mbir, jaam ñi dañ koy bëgg ndoo ñépp, amul kenn koo xamante ni loo koy bañ. Ba tey ci waxtaan ni ci Ramadan googee bu nee baat gi day tegtale bamaanullah, gaarante suñ borom. Mbokk yi, tey jii yow su la borom bi subhaanahu wa taala dénkoon ak njaboot, njaboot googee dem ba am kàttan ba nekk mag, sam xel day dal. Soo nekkoon borom ndombal tànk wala kenn ku mel ni ñoom, masalan da ngay seen koo xamante ni day topp ci ginnaawam def lan di ko garde. Garde googee am xelam day dal. Garde googee am xelam day dal. Lu tax xelam di dal mooy jàpp na ne am na ku nekk ci ginnaawam ku ko ëpp kàttan di ko war lépp léppam. Nga xam ni moom jàpp na ni amul kenn ku ko mën a lor ndax am na ko garanti. Koor day tax nga am garanti suñ borom, te ku suñ borom garanti mooy lépp, ndax suñ borom mooy jariñ, mooy lore. An nafu wa durru min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani. Njariñ ak lor fa suñ borom lay bàyyi ko, du bàyyi ko ci nit ku weex, du bàyyi ko ci nit ku ñuul. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxe woon. Kon Jëmmi koor daf ñuy waralal garanti suñ borom ci jaam bi, te ñun ñëpp ku nekk bëgg na garanti. Yi ma lim yii nag ci gàttal am na nu mën a taxawee koor ba am. Kon loolu mooy baat bi. Alif bi moom mooy ñeewantu suñ borom. Ku nekk bëgg na suñ borom ñeewantal, am yërmande ci moom. Ku fi amoon jafe-jafe àdduna rek ba nga am problème ab somu xaalis bu la war a jox ba boo war a fay, wala nga war koo jox nit wala ku man doon, nga jaaxle ci lool, romb benn waay, nga romb suñ xaatim mu yëkkati, nga jàmbal ko sa yitte, mu yëkkati lim boobee jox la. War naa ci Yàlla ni suñu xaatim moom noppee nga ko boole ci say noonu, foo toll na nga dugal ci noppam ni kii ku am ak ñeewant la, kii ku baax la. Loolee nag bu fekkee ni Ramadan doomu aadama daf koo taxawee ni mu waree, day waral ñeewantu suñu borom. Noonu gi moom mooy nuuru baax, leer suñu borom. Ku nekk ci ñun leer lay sàkk, leer suñu borom. Nuur sa bët bii ngay xoole ak leer moo lay may nga mën a gis. Sa xol bii ngay amee lenn looy xool di ko bëgg, dangaa am leer xol ba gis dara lu baax di ko bëgg. Boo toogoon ba guddee bii bëgg a seen mbir, faaw nga seet ak bawu, maanaam loolu sax bawu lañ koy tuddee, bokkut ak nuur, ndax nuur sams ak bawu sams yëpp ay tàqale la, waaye lu bari bari façon leer boobu ñun dañ koo soxla. Ramadan day faral di waral ak leer sun borom ci jaam bi, maanaam day jox jaam bi leer sun borom, te sun borom ku mu xës leeral say mbir duut lëndëmati. Danoo wax ni borom bi subhaanahu wa taala ñaar yi moo am, day dénkaane di maye. Lépp lu mu la dénk nag xamal ni bis dañ ñëw mën na ko jox keneen, ndax tilkal ayyaam nudaawiluhaa bayna naas. Nguur yi fi nekkoon ñépp ba la tàmbali sun maam Aadama ba sun jamono ji tey, képp ku fi amoon nguur sun borom daf la ko dénk, yëkkati na ko jox ko keneen sa moroomam doomu aadama. Nga xam ne loolee moom mooy règlement la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko tëral. Mu des nag loo xam ni jaam bi daf koy wut ko sun borom ba sun borom may ko ko, mooy lii suñ kilifa yi am, suñ sëriñ ci am, mooy li leen sun borom may, loolu sun borom du ko nangooti. May googee mooy waral da ngay seen kilifa sun borom may ko loo xam day roytal ba ci ay sëtam, ay sët sëtaatam, ba kër àddina tukki du jeex. Gis ngeen Cheikhuna Cheikh Khadim, sun borom lam ko may bu fii ba ilaa yawmi diin du mos a jeex ay sëtam. Doonte da ngeen a gis, ngeen baal ma ci kàddu gi, sëtam boo xam day def ay safaan di def lu aaye, tiim koo gis ci da nga koy sukkal raamal. Loola la ko waral moom mooy la ko suñ borom may moom la koy faywaat ak njabootam. Kon ñun loolee jumbut kenn, kon ku suñ borom namm ci yow lu baax daana am lu la may. Kon loolee dañ koy liggéey ba tax suñ borom may ñu loo xamante ni dut ko nanguwaat. Waaye ñun nag dañuy faral di fàtte lii nga xam ni moom lanu suñ boroom togg ciy jëf, wàcc ko ne le dem di wut àdduna. Suñ dee wut àdduna di wut ba sonn ci lool, suñ borom cof sa tuuti dénk ñu ko, ñu jàpp ni am na saadu daare ni jàpp ni suñ liggéey ak sunu jaamu Yàlla ci koppar yooyu la war a am. Déedéet, loolee njuumte la. Li ñu war a am moom mooy la suñu borom di maye, te loolu faaw nga def at tajrid, maanaam bàyyi àdduna nële dëgg ma sa borom. Loolu nag ci njëlbeen lay metti lool, ci njëlbeen lay metti lool, metti koy metti nag boo deful mujaahadatu nafs, jihaatan teg sa bakkan, doo jàll. Kon nañu seet li nga xamante ni moom la suñ boroom di maye, ñu wut ko, bàyyi la suñ boroom di dénkaane fële. Mbokk yi, buñ xoolee weer koor ci ay ngëneelam, suñ ko doon misaal ci mboolem weer yi, Ka masalil xalbi fi sudur. Buñ xoolee xol ni mu amee importance ci doomu aadama, xol mooy bëgg, xol moom mooy am plaisir ci dara, yebal ab cër. Damay wax ni loxo ba di jël dara sàcc ba ndagg ko, moom deful dara. Xol baa xool bëgg am cofeel, yebal loxo moo dem jël. Tànk ba dem mooy jéego, tànk moom ay sit la yuy dox rek, ay mouvement lay def. Am na lu ko yebal loo xam ni mooy centre ba, markaz bi mooy xol bi. Kon xol baa ko topp. Ay bët balaa fi mu doon nii mën ngaa jékki-jékki yëg dara sa yaram, loolu sax xol moo ko yëg. Fi mu toll nii bu dara doon ñëw fii, mën ngaa jékki-jékki am noo ko yëgee rek, jékki-jékki gees xool. Boo ko xoolee sa xol moom moo jékki-jékki yëg ko, yebal fii ba mu xool. Bu ko xoolee automatiquement daf koy dugal sa xol, mu bëgg ko, seetantal ko, càmbar ko, loo si def nga dem defi ko. Kon loolu ba tey tamit xol moo koy def. Nga xam ne xol ni mu amee importance doomu aadama ak ni mu baree ngëneel, noonee la Ramadan amee ngëneel wala gëne yenn weer yi. Te boo xoolee xol ci ak bëggam, al arwaax junuudul mujannada, fama taaarafa minha italafa wa ma tanaakara ixtalafa. Ruu yépp sa ëzal fan leen suñu borom boole woon, ruu yi fa xamante woon ba ilaa yawmi diin, doonte kii dafa nekk penk, kii nekk sow, ba ilaa yawmi diin day dajawaat. Ruu yi nga xam ne xamante wuñ fa woon, doonte noo bokk ndey ak baay, ñaar ñu bokk ndey ak baay, te suñu borom xamante wul, maanaam boolewul woon seen ruu sa arab sa azal, xalaa kulli xaal day teqali ko. Ci biir loolu science dem na ba yëgal ni masalan man damay toog ba ci yàgg rek sama xel dem ci sëñ xaar, ma jékki-jékki rek woo ko. Suñu xaar daal moo ne léegi la sama xel dem ci moom lay bëgg a woo, léegi la sama xel dem ci moom lay bëgg a woo. Te loolu lu wér la. Nga xam ne tubaab bi dem na ba saxal ni nit ki bu jékkee-jékki xalaat doomu aadama, xamal ne doomu aadama boobu dafa jékki-jékki xalaat, nga xam ne loolu moom du bàyyi. Mën ngaa ñëw léegi sab sëriñ mu ne léegi laa doon tudd kii de, bu ko defee mën ngaa daan jeere sëñ moom bari bu baax yow bari nga fay dugal. Te fekkee loolu tubaab yi fi mu toll gis na ni loolee lu am la, mën ngaa xalaat ni léegi rek mu jékki-jékki cëpp sa kanam. Bu ko defee moom daf laa xalaat. Léegi lu ko waral moom mooy ñaari xol yi dañuy am contact. Contact boobu la ko waral moom mooy al mahabba as saadiqa boo xamante ni dañ see am luñ ko laxas ak fu ñu ko tabaxee mooy sa azal. Kon xol ni mu amee doole ci wàll googu ak ni mu baree ngëneel ci cër yi, noonu la Ramadan baree ngëneel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ci ab xadis ni sun boroom dafa waxoon ci xadis ni sun boroom du gàcceel sama xeet wi mukk li feeg ñu ngi taxawal Ramadan, li feeg ñu ngi taxawal weeru koor. Am benn waay taxaw fee ne ko: yaa nabiyallah, wa maa yuxzihim? Yow yonente borom bi subhanahu wa taala, lan moo leen di gàcceel, lan mooy gàcceel xeet yi? Mu ne ko: képp koo xamante ni dafa xotti worma, wala mu jëf ñaawteef, wala mu naan sàngara, wala mu njaal, lam yuqbal minhu ramadan, kookee du nangu weeru koor. Te Yàlla dana ko rëbbu, malaayika yi rëbb ko, waa asamaan rëbb ko, ba li tàmbale sa at moom ba sa beneen at ma. Daan nag wa in maata fii ma baynahu wa bayna ramadan fa laysa lahu inda Allah xasana. Bu faatoo ci diggante boobee, ci diggante ñaari weeru koor yi, sun boroom wala amut lenn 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 lu rafet fa sun boroom. Xaddis boobu Tabaraani moo ko génne ci téere bi naan as-Saxiir. Mbokk yi, weeru koor moo noonu. Weeru koor buñ si duggee, Nan bàyyi xel yi sun boroom dafay ubbi bunti aljana, sun boroom dafay tëj bunti sawara, sun boroom dafay jéng seytaane. Léegi suñ waxee ñett yooyu faw xel mi laaj, yow boo wooree ba mu doon jot ñu dugg ñu ubbi la bunti aljana, lan mooy importance bi? Ndax da ngay leen dugg ba léegi wala buñ ko ubbi lan moo xam ubbi nañ ko, ban njëriñ la am? Wala bu la tëjalee bunti sawara fi mu doon nii soo ko ban njëriñ la amal? Léegi loolu faw xel yi laaj, tey loolu day mel duñ koy mëbëstal noonu te jar na tàqale. Loolu dana wax ni bu nee bu weeru koor dikkee dañu ubbi bunti aljana, moom mooy suñ borom lay begg ndal jëfi yiw yi waral nga tàbbi aljana. Jëf yiw yooyu boo ko defee mu jël ko jalal la ko ne leen nga xam bu yomal xiyaamee jëf yooyu ñuy ubbi aljana. Jëf yiw yi moom la lay jàppande tegal la ko ne leen nga xam ne fi mu doon nii loolu misaal ko yomb na. Bu weer koor jotee kurus moom day jar, bu weer koor jotee kaala day jar, bu weer koor jotee alxuraan yi jaaykati kër yi dañu kontaan ndax lépp day jar, bu weer koor jotee jaaykati xasida yi dañu kontaan, bu weer koor jotee masaajid yi dañu kontaan, jàkk yi sax dañu kontaan ndax lii ñu am nii ci kulis bëggoon toog lool ci benn budul weeru koor da nga naan dama ñàkk jot loolu dama am mooy def xala toog. Léegi nag te am benn jataay ci jàkka ci néegu borom bi subhaanahu wa taala, loolu yiw bu bari boo fi nee cëpp sa tànk laata ngay génnaat toog boo ngeen toog malaaka yéen lay dañ lay bindal aw yiw ba keroog ngay génnaat. Rawatina ñuy waxtaane loo xamante ni daf lay jëriñ ci àdduna ak sa àllaaxira. Léegi kon weeru koor daf lay jàppandal mboolem jëf yiw yi, jëf yiw yooyu boo ko defee bu yomal xiyaamee bunt ceeb lay doon bu la ubbil bunti aljana. Bu nee nag dafay tëj bunti sawar, moom mooy da lay wóor ni ba nga wóorwul woon sa xel sax ak lu mel ni jëw, yenn ñaawteef yi ak yu mel noonu, yéex a julli yu baree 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 bare te yoon nekku ci, te yoon mën na ci nekk li sax waaye am na noo koy doy dale, waaye bu weeru ko xësee ñëw da ngay sàmmante yu baree baree bare. Kon loolu tëj na bunti sawara, ndaxte bunti sawara la ko daan ubbi moom mooy ñaawteef yi nga daan def ci lu bokk ak Ramadan. Léegi nag bu ñëwee lu lépp yow yaa ngi koy moytu na ko sa kem kàttan, loolee mooy tëj bunti sawara. Kon loolu lu am importance la jullit bi woor xam. Ba tey tamit li naan jéng seytaane. Seytaane ku nekk xam ni yow lu bokkut ak weeru koor jamono bu nekk da nga naan seytaane dama man, seytaane dama man. Bu nu waxee nga ne seytaane dama man, waaye rarement ngay gis koo xam ni ci biir weeru koor dafa wax ne seytaane dama man, déedéet. Kon loolu firnde la yoo xamante si ni ju bér la. Jëmmi koor doole ji nga xamante am na ko, suñu borom dafa wax ne lu bokkut ak koor bépp jëfi doomu aadama dana ko ko fay li tàmbale 10 daraja ba 700 daraja, waaye koor man suñu borom subhanahu wa taala maa koy fayal sama bopp. Amul benn lim boo xam ni moom la lim ni moom laa koy fay, maa koy fayal sama bopp. Nga xam ne kon loolee daf ñuy tegtale màggaayu koor, daf ñuy tegtale màggaayu koor. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne lu mat a bàyyi xel ab xadis boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ni aji woor ji su wooree ba ngoon jot am na ñaari mbégte, am na ñaari mbégte, bu dogee ak bu yomal xiyaam yi. Bu dogee lan mooy mbégteem? Xanaa du toog xewal yi bari ngay xewlu, loolu moom tuuti na ci mbégte, loolu yonent bi paase na foofu, romb na foofu, romb na sax di waxe ci mbir yooyu. Loolu borom xam-xam yi dañoo wax ni moom mooy suñu borom def roof na la kàttan, roof lam xel ba nga bàyyi xel sa borom, nga xëy suba ba ngoon jox suñu borom lim sàkk woon ci yow, jox suñu borom lim sàkk woon ci yow ba ngoon jot. Loolu kon mbégteem xol la. Kon shu'ur daaxili la, yëg-yëg boo xamante ni bu nekk sa biir la, nga xam ni ku dul yow mënu koo xam. Ndax su ko misaal, boo jëloon suukar ñam.
Suukar yow mi ko ñam yaa xam lam saf, waaye man mënuma misaal lam saf, man mii di mënuma laa misaal lam saf. Te yii bu ma leen woon neex la saf, maanaam maanaa neex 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 googu lam saf, nga xam ni kon mbir la boo xamante ni mbirum biir la, am loo xam ni kenn mënu koo xam ku dul yow. Léegi mbégte ma nga xam ni moom la suñu borom di fay yomal xiyaam mooy lan? Mooy bu yomal xiyaamee borom bi subhaanahu wa taala dafay tas ak yow, jàkkaarloog yow, koor dikk taxaw lay ni suñu borom kat kii yaa ko tere woona lekk, tere ko naan, tere ko bànneexu ci bëccëg bépp, kon tey ji fayal ko sa bopp. Nga xam ne loolu mbégte la moo xamante ni mu rëy la. Xam naa waxtu waa ngi ñuy xoj ñu tënk ak seen tëje moom mooy suñ xoolee koor bëgg nañ di teel a xëdd, di yéex xëdd, di teel a dog. Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Zubayr dafa wax ni Ibnu Abbas moo laaj Abdullahi Ibnu Zubayr ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam nan la daan def diggante ma xëdd. Abdullahi Ibnu Zubayr ni ko daanan xëdd toog ab diir boo xamante ni danañ fi mën a jàng 40 aaya wala 50 aaya soog di salaatu. Nga xam ni maa bayna siyaamukum wa siyaamu ahlul kitaab aklatu saxari wala aklatu saxari, am na benn waaye bu ñu dikkee noonu, waaye bu ne aklatu loolu tuuti tuuti lay indi, waaye aklu moom moo gën a bari. Xam naa lu ay tàqee lay laaj. Dafa wax ni ci seenu koor ak kooru ñi nga xam ne mooy yeneen diine yi, diine yi chrétien, am nasaraan, yahud ak wama ila dalik, li dox seen diggante moom mooy xëdd. Xëdd nag comme que yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo am lu mu ñu si dig wax ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, dina xëdd ndax xëdd dafa am barke. Kon loolu ñun daf ñuy jaral doonte tàggatuwul si ñu jëm see tàggatu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu ñu digal te wax ni seenu koor li la muy différencier koor ñi nga xam ne ñoo ñooy yeneen diine yi mooy xëdd, ndax ñoom dañuy xëy ab diir moo xam bëccëg leen wala guddi bañ a lekk bañ a naan, ñun noonu lay def. Léegi nag kon am na lu différence loo xamante ni moo tax diggante bi mooy xëdd, kon loolu nañ ci bàyyi suñu waar. Dog tamit bu jant bi soowee, borom subhaanahu wa taala dogal yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon ni al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doonu yonente yi. Borom xam-xam yi xool waxtu yi gën a jaadu ci yi ñu war a dog, wutal ko heure ñu sukkandiku, nga xam ne tey jii da nga xam ne 19h34 wala 36 wala 30 nangam moom lay dog, ba nu waxtu yi wàcce wala muy yéeg, loolu ñu sukkandiku si, te lu lépp ci borom xam-xam yi si la bàyyi ko. Te loolu day mel ni kon comme ak yonent moo fi tër, ndax borom xam-xam yi ñoo doon yonente yi loolu. Waaye tamit dañu bëgg tey jii jàkka ji bu fekkee ni yow yaa ngi dend ak moom salaatu na, loo doon def na nga ko bàyyi, loo doon xew na nga ko bàyyi. Bu fekkoon da ngaa karma sax lu mu neex neex bu doon ay ginaar na ko bàyyi, waaye jàkka ji salaatu nga lankaare ne daal bàyyi jub salaatagul moom, bu fekk bàyyi jub salaatagul maanaam du danaa ko xëdd. Loolu daanaka dafa indi iskaliya ay yenn yoo xamante ne mën naa indi ay jafe-jafe sa diggante sa koor, mën naa far yàq sa koor doo koy def. Kon jumaa ji la gën a jige rek bu salaatoo bàyyi. Soo déggee mun la bàyyi lekk bàyyi naan jot na, xamal lu waxi boppam, waxi borom xam-xam yi, te borom xam-xam yi seen wax al ulama warasatul anbiya, loolee ñu bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey tamit ci waxtu dog noonee, waxtu dog tamit Sëriñ Tuubaa xaala lahu llaahu Maxtaar la dafa ni baraana ñoo xam ne dañuy woor ba ngoon jot waaye du am seen koor gi dara lu dul ab xiif ci wàllu majaa. Loolu moom Yàlla suñu borom musal, ndax loolu li ko waral moom mooy nee na waxtu dog wa dañuy tiim xéwal bi di xéwlu di xéwlu ba mel ni nag wu tiim gàmb gi xéwlu. Loolu lu mat a bàyyi xel la, loo xamante ni daf ñuy xañ yoru koor.
Te magum jëmm Sëriñ Sohaybu mi nga xam ni moom la ni fàttaliku suba ci ak ganu àddunaam, waxoon na ni doomu mu kàllaf mi lépp loo xam ne sóobu na ko ba tax ko mu jar ko bàyyi ay mbokkam, bàyyi boppam, war naa xam loolu lu mu. Bu fekkee ni dafa sàggan ba xamul loolu lu mu, sànk na boppam te wor na boppam. Koor bu fekkee nag see nekk xëy su ba ngoon, war nga xam lan mooy koor, lan mooy ay àtteem, balaa ngay sànk sa bopp, balaa ngay wor sa bopp. Kon koor lu mat a ngànnaayoo la ci ay jëf yiw ak yu mel noonu yu baree bare bare. Xam naa liñ ci tënkoon bare na lool, liñ ci gis sax mosu benn kiis nga xam ne mën nañ sax fii ba gee, waaye day mel ni ki ni waxtu wi xëy na xaw na noo xoj. Dañ koy daal di tënk fii ba beneen yoon. Di leen yëglu baax a baax a baax yéex a ñëw gi, te lépp ci ay ngànt la woon. Ñu ngi leen di baal xaq bu baax, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul suñu koor, jéggal suñu mboolem bàkkaar yi, nangul ñu suñu mboolem jëf yi, koor ak lu koor, làqal ñu ko fu yàq yëgul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بعد الذين حافظوا على سيام زرم به أغلق باب للإيام يرون أفضل الفتور في القبور وفي القيامة من المؤمن الكبير. سيد خالق الورى لسائمين في رمضان به دار القائمين.